Diggante Sénégal ak Égypte war a laale ëllëg ci dibeer bile ci 7 waxtu ci ngoon ngir rek jongante final bi, ba tax ñenn ci askanu Sénégal di ko waajal ci ay peinture yu ci mel ni vert, jaune, rouge, ay dessin ak i tamit ay drapeau. Ñu seeti woon waa Ñaar Tali ak waa Grand Dakar nañu defaree seen gox yi ak itam seen gis-gis ci bile jongante.
Comme d'habitude rek, comme ni ñu ko daan waajalee rek. New ñoon Sénégal du dem fende, c'est-à-dire dañ doon critiquer, te daa am loo xamante ne dafa baax si àdduna mooy critique. Critique non moo xam bu mu mënta doon. Après que ñuy critiquer si boppam, moom mooy toog jël éléments yi, xool li négatif ak li positif. Si baax, parce que moom day gis critique yi, moo xam si joueur yi la, moo xam si coach bi la. Moom si wàllu boobu, ñoom bu ñu toogee dañuy gis critique yi, dañuy xam li xew, xam nañ lii la demee ak nii ak nii. Bu ko fee ñu xool li nga xam ne moo positif ak négatif. Kon donc loolu waruñu ko bañ, ñoom sax waruñu ko bañ ñoom seen wàllu bopp, parce que da see baax. Àdduna boo si nekkee, kenn waxu la dara, kenn critique ko, war ngaa tiit. Boo toogee war ngaa tiit. Kon donc critique yi dafa di loo xamante ne day encourager nit. Bu xoolee, liir ko, xam li population bi bëgg, ñoom dinañ xam ne lii moo négatif ak lii moo positif, lii lañ maanaam la ñu war a def ak lii lañ war a def. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu Borom mi nga xamante ne moo yor lépp, ñu ngi koy ñaan moom Yàlla suñu Borom. Comme Égypte am na set, Yàlla suñu Borom, ñu ngi lay ñaan. Égypte am nañ set, ñun amaguñu dara. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga may ñu benn bii. Waaw, ñu ngi lay ñaan Yàlla suñu Borom nga may ñu benn bii. Pitié quoi, dañu yërmande la, dañuy ñaan Yàlla suñu Borom. Égypte am na set, ñun amaguñu dara, nañ Yàlla may benn bii nii. Benn étoile bi lañ soxla. Mu doon loo xamante ne instant ñun dañ see maanaam tey Sénégal ñëpp a booloo doon benn, parce que ndam bi lañ bëgg. Ñun amuñu lu dul Sénégal ñun. Moo gën a xam ne loolu mënul nekk, parce que non, xam nga ñun ñoom dëgg la, dañoo enchaîné trois prolongations, mais war nañu mën a xam ne ñun it avant ñoo football quart de finale bi 48 heures lañ toog, alors que ñoom toog nañ 72 heures. Kon donc nii la, ku nekk sa tour la rek. Mais li yëpp nag, bon, Fecafoot bi, maanaam tey fédération camerounaise football bi, ñoom ñoo préparé woon lii yëpp. Li ñuy naan yéene néeg la borom a say fanaan. Ñoom dañu préparé woon lii, yaakaaroon nañ bu ñu téye Égypte dañ koy dóor finalu, mais tey gis na li Yàlla def ba tax na après Yàlla def na ne Égypte moo dem final ak Sénégal. Waaw, di ñaan Yàlla ndam rek, di ko ñaan ndam. Bëgg nañ maanaam lii soxla nañ ko quoi. Waaw, coupe bi soxla nañ ko trop trop, yi teewoon nañ ko trop. Waaw, soxla nañ ko de, bëgg nañ ko.
Amateur laa football nag, mais dama ko bëgg trop, sport bu ma neex la, dama koy saan. Waaw. Match bu neex lay doon, match boo xam ne franchement que le meilleur gagne, mais di ñaan Yàlla Sénégal gagné, Sénégal nekk victorieux, ñu feete ko incha Allah. Lundi bi ñu xëy feete ko, jëli Lions aéroport incha Allah quoi, ñu koy souhaiter surtout. Match yi nag am na différence, parce que boo xoolee début compétition bi, Sénégal ba ñuy dem am na joueurs yoo xam ne déjà demuñu, dañoo amoon feebar des fi. Climat bi ñu ko doon joué arrangé wul joueur Sénégal yi. En plus tamit Aliou Cissé trouvé wul woon 11 am quoi, mais doo xoolee de fur et à mesure compétition bi di dem ak joueurs yi nga xam ne fii leen bàyyi woon ñu dem, Aliou Cissé mu ngi trouvé 11 am ba su boo xoolee y a un joueur manquant boo xam ne tamit ay indi équipe bi apport offensif bu garaaw sax, muy Ismaïla Sarr. Début compétition bi new foon, tey ñëw na, équipe bi gën a nekk à 100 %. Final bi Sadio Mané Salah la, Sénégal Égypte la, mais aussi tamit y a deux matchs yu ñu xaar, mooy mois de mars dañoo war a jouer qualification Coupe du monde. Kon affaire bi fii lay commencé, mooy bu ñu victorieux ci ñoom, psychologiquement dañ leen di gagné avant ñuy dem ak confrontation Sénégal qualification Coupe du monde yi. Final bi daa am affaire bu particulier bu ci am, mooy ñoom ñaar. En plus Sadio Mané fa war a wane c'est un grand joueur, porté na équipe ba fii incha Allah. Ñu koy ñaan Yàlla may ko kattan ak doole ba mu indil ñu coupe bi. Sadio xam na ne final bi moom nee na dem na ba toog ne moom Champions League moo ko gënal Coupe d'Afrique. Bu ko am, buñ ko doon échanger, moom mu jël Coupe d'Afrique moo gënal Champions League. Ko xam na li koy xaar quoi. Te Sadio Mané, pour mu marquer histoire Sénégal football, il faut mu indi Sénégal coupe, parce que dañ naan génération bu ne jaar na fi, joueur bu ne jaar na fi, mais tey bu ñu koy tëkkale yenn joueurs, c'est parce que indi Sénégal amul coupe. Mais bu amee premier joueur bu indi Sénégal coupe, kenn dootu ko tëkkale kenn. Esprit de gagne bi, esprit de solidarité bi nekkoon ci ñoom, dañ ko gis ci booy quoi, parce que boo xoolee après tout Sadio Mané mooy leader bi, mais boo xoolee Sadio Mané def passe décisif moo ko gënal mu dugal but. Esprit de solidarité bi am na ci ñoom. Le sujet bi mooy dernier angle bi nii rek, incha Allah coupe bi ñëw.
Gannaaw bu ñu jógee Ñaar Tali dem ba Grand Dakar, fekk fa ndaw yi ñoom itamit ñuy defar seeni gox.
Waaw, lii moom yàgg naa si, wax dëgg fa Yàlla, yàgg naa ko def moom depuis may nekk boy. Xam nga rek affaire yi doon lay doon, mais es bi nii dafa dem ba nekk métier, ma boole kook jàng bi en même temps aussi, nekk université di gérer université ak lii bi ak jàng bi ak dessin bi aussi en même temps, di gérer ñaar yëpp, loolu la quoi. Waaw, sama profession la moom, si laa yàgg nekk moom, te maa ngi ci sant Yàlla quoi. Moo tax tey moom ñu ma décidé ñëw nii rek, xam nga des na lii quoi. Te affaire yi dafa ma bett sax, dama ñëw benn heure nii sànq nii rek, gars yi nee ma dañoo bëgg nga dessiner ñu affaire yooyu, te mënu ma ko woon bañ a def quoi. Lii moom c'est simple, affaire yi moom xale yi sax nañ ko comprendre. Xam nga rek dama def vert bi nii si kaw, def jaune bi ak rouge bi comme ni ngeen ko gisee, en même temps aussi gaynde bi nii, parce que façon bu ma ko defaree dama si def beneen touche artistique quoi.
Xam nga, le fait que affaire nu muy wis wisee nii si kaw affaire bi, c'était comme si gaynde bi day mel ni luy daw. Xam nga, nu ñu nar a gagner pour crier victoire, c'est la même. Moom noonu laa def aussi pour lii nii, pour xam nga rek toppandoo gars yi, toppandoo joueurs yi. Vert bi mooy vertu. Waaw, jaune bi mooy, xam nga rek. Waaw, exactement, la richesse mooy l'or, affaire yooyu.
Mooy or bi ñu nar a jël tey, coupe bi.
Non, lu raw or bi sax nañ ko jël incha Allah. Man moom gëm naa loolu. Waaw, te rouge.
Te yàgg ngaa am gëm-gëm boobu tamit depuis dès le début ba léegi?
Depuis 2002 gëm-gëm boobu laa am, te moom laay dundee chaque jour. Waaw, non, yaakaar du tas incha Allah. Bi moom ñoo ko moom. Te rouge nag, xam nga rek, mooy suñu deret, xam nga, deretu africain bi, deretu sénégalais, xam nga, réewum teraanga quoi, moo nekk rouge. Étoile bi moom, xam nga rek, moo représenté lépp, xam nga, moo représenté dëkk bi, macha Allah quoi, nation bi lépp, macha Allah.
Suñu métier la, boole ko tamit ñu jàpp ci combat bi ndax da ko jar. Lii dafa doon acte civique boo xam ni sénégalais bu nekk da ci war a jàpp, parce que suñu équipe nationale, suñu drapeau mooy représenté Sénégal. Donc boo xoolee environnement koñ bi rek, nga gis xale yi, gis mag yi, gis ñii di ket, nga xam ne lii mbégte la. Moo tax ñun ci lu ñu mën ñu ciy bay suñu waar, jàppale suñu gox, jàppale suñu askan, jàppale suñu Sénégal, di ñaanal suñuy joueur, incha Allah ñu ande ndam bi dóor comme d'habitude, pas 3-0, ñu may leen 3-1 quoi, incha Allah. Yaakaar bi sori na sax ex final, ndax boo xoolee Sénégal 3 ans successifs mu dem final, kon ñun laajul suñu final, mais coupe bi la ñuy laaj. Waaw, bokk naa ci, parce que comme coach yëpp, ah, résultat, ku def résultat bu baax ñu critiquer la positivement, ku def résultat boo xam ne normalul, critique bi dafay négatif. Mais instant yi nii Aliou Cissé, ñun ñu ngi koy delloo njukkal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko doole, may ko xel bu yaatu, mu mun a teg équipe bi ci raaya. Kontaan nañ ci moom.